Ma gis ne dañ ko tooñ, dafa nekk ci dëgg. Moom mooy ki ñu tooñ. Moom la ñuy jalgati, loolu moo ma indi. Lii xew nii nag tey, dama ñëw rek seetaan si, mais dama jàpp ne la xewoon ci Ziguinchor mooy xewaat tey. Jox Sonko dëgg, parce que gisuma fenn fu nit mën a jaar. Bu leen fàtte ne Cour suprême bi ñu jëlee mbir mi, première kii bi njëkk dem, dañu ñëw ne ko est-ce que avocat Sonko ñoo ne ko ndax agent judiciaire de l'État yell na ci moom wala war naa wuutu taxawal état fii, maanaam représenté fi kii, mu débouté leen ne leen ah kay. Léegi avocat régime bi ñëw ak agent judiciaire de l'État, ñoom wax ne est-ce que kii nu mu tuddati Sabassy Faye am na dayo, maanaam compétent na pour àtte woon mbir mi, mu ne leen waaw, compétent na. Kon débouté nañ ñi débouté yi. Mu des beneen bi, mu ne muy ñu laaj ko pour mu kii kase mbir mi, ñële laaj ko pour mu jox Sonko dëgg wala nangam ak nangam.